Mooy rammu jaam ñi, moo nuy rammu, moo nuy rammu, mooy sunu yaakaar. La ilaha illa Allah, la ilaha.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ubba ko sunu turu boroom subhaanahu wa taala. Niñ koy waxee rek mooy lépp, ndax bu yónniwul woon Maam Baye Laay, Maam Baye Laay mënut a yónni boppam. Su ko bindul woon itam mënta bind boppam. Kon nag lu mu fi manti doon rek moom mooy lépp. Ñu ngi tudd ak sellam comme niñ ko waxee démb. Lu ne mu ngi koy tudd ci façonam, di wax ak sellateem. Ñu tënku ca itam di ci jëfe ndigalu Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wassalaam, dellu di ko ñaan Yàlla ñu suñu borom saxal ci ndigalu Seydina Limaam. Di ko sant niñ koy waxee saa su nekk ci li mu dëkkee di ñu defal, te benn bu ci nekk am ci ñun njariñ te amalu ko njariñ, te ñun itam amaluñu ko njariñ, waaye moom amal nañu njariñ moom suñu borom subhaanahu wa taala. Ci noonu itam ñu ngi muslu ci yàqkat bi, di ñaan Yàlla ñu ko Yàlla tënkal. Tey julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñaan Yàlla na suñu borom fayal Maam Dudu Maxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, defal ko ndimbal ci fànn yépp, ba képp ku yaa ngi koy xaar rek Yàlla na nga xàddi. Lañu wayaloon baayam mu doon ak ñaan bu Baay Abdoulaye ñaanaloon Maam Njoon, Yàlla na dal Maam Dudu Maxtaar. Ku lay xaarooti Yàlla na fi jóg te dalli ñi lay ñaanal salaamate sax te dolle. Ku la deful dara, waxu la dara, jëlul sa place, boo koy xaarooti day wallaahi Yàlla na nga fi jóge yow. Ndax jàmm mu ngi am ci ku deful kenn, waxul kenn, xëccuwul leen te masul indi embouteillage, masul jaxase, masul xëccoo, te li nit ñi soxla nag soxla na ko, waaye mu muñ lépp ngir Yàlla. Nga xam ni ku ne mën na laa jam, moom de macha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, defal ko ay rakkam. Maam Bas jiitu ci. Wax dëgg Yàlla ñii ay sak lañu, ay sak lañu. Yàlla Yàlla dolli seen sak ak seen wér ak seen ndimbal. Di ñaanal daayira bi ñu koy waxe saa su nekk, Yàlla dolli fi ndimbal, dolli ñu taxaw, dolli ñu jàppale. Waaye di ñaanal suñuy kilifa yi nga xam ne ñu ngi bitim réew di ñu seetaan saa su nekk, di ñu conseiller, di ñu xelal, ndax danoo sóobu ci gol te soppa ngànnaay. Te ku bàyyiwul Maam Duudu Maxtaar man nga noo bañ a bàyyi, waaye boo amee ay kilifa yu ñu ngi ci biti di la ñaanal, di la encourager, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla fay leen. Ak ñi nekk bitim réew ñépp, am nañu sax ñi ay murit lañu, ñi ay tiijaan lañu, ku ne am nga fa bokk, waaye ñu ngi rafetlu lii ngeen di def. Kon Yàlla na Yàlla boole ñu fay barkeb Seydina Limaam. Ñaanal itam gaa yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale. Démb Baye Alassane waxtaan na wax ju am solo, waaye tey Seex yaa bu feddali na ko, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay la, Ci wax ji, fay la ci ñaan yi. Nga dugg bunte boo xamante ni bii ñu bari dañ ko xeeb. Alaa rawati sax ba olof di wax naan doomi mbër jàngil bëre ndax yàgg-yàgg des na la ñam. Te sëriñ par force moo am. Moo tax bari waa na yi nga fiy gis ñu beesal ka fi, dañu di ay sëriñ par force. Te baatab sëriñ moom foo ko dégg mooy ku am lu nekk ci moom, mu am ñu nekk ci suuf mu war leen ko jox. Waaye nag faaqidu shay'i laa yu'ti. Ku amul xamoo, mënoo xam ne te mënoo maye. Seex Yaaba dugg ci bunt bu am solo, bunt bu jara yaatal sax, muy buntu xam-xam. Man day defe naa lépp luñ ci man pour ngeen xam ko, li tubaab di wax la mentorat, mooy ma xam ko rek yóbbaale ko. Kon boo fi jógee li nga doon taxawee keneen dootu ko mën taxaw. Te gis ngeen fi ñoo xamante ni bii si seen ñàkk xam-xam, ni ko Seex Yaaba waxee, seen sëy baaxul. Xanaa kon loolu doon na jar ñu uti xam-xam. Tey seen sëy baaxul, ñu ngi ci jaaloo. Ndax bu ñu demoon ci sootu talaax rek dana leen jàngal mbiri fase. Te xoolal sëy ñëpp fi mu ne nii, ñii xëy ak ñii kii ak ñëpp buntu sëy la ñu jëm. Boo gisee ma jël foofu pour feddali li mu wax, njariñ li mu am. Am na ñoo xamante ni bii fii may wax ak yow, ay góor lañu, ay boroom kër lañu, ay kilifa lañu, mais xamuñu sax ban sëy moo dagan ak bu daganul. Am na ñoo xam ne xamuñu sax kan lañu war a takk. Di nga gis ku dem fii Europe bëgg ay këyit, takk ab koo xamante ni bii du yahud du nasara, nga xam ne sëy la bu Yàlla gërëmul. Wala tankixul mushrikaat xataa yu'minna la wax. Bu leen takk ñooñu nga xam ne bokkuñu ci chrétien yi, bokkuñu ci juif yi. Te loolu boo amul xam-xam xamoo ko. Am na genn wala ñu bari ñu ngi fa xam ne fii dem nañ di am seen njaboot. Te dañu waxoon talabul ilmi faridatu. Booy jàngal loolu lañ lay jëkk a jàngal. Ñu ne sàkku xam-xam dafay farata. Ñu ne lan moo tax muy farata? Ñu ne afdalu salaat moo gën julli. Li Cheikh Yaaba de, Cheikh Yaaba jërëjëf. Lu gën julli sàkku xam-xam, nee leen moo gën julli. Ndax julli maam bàyyi lay nee na in saluxat saluxat saairu amali, in fasadat fasadat saairu amalihi. Lu su baaxee sa lépp a baax, su yàqoo sa lépp a yàqu. Waaw, boo ko xamul nag, xamoo shuruut yi, xamoo arkaan yi. Nga gis fi ñoo xam ne pour nga xam ñàkk xam-xam, ñàkk xam li danger bi ci nekk, da ngay gis sax, ngeen baal ma ci terme, njaaloo am. Ñu war a maye, ñu ne non, dañuy xaar ba mu set, ba ndaw si set. Ñu ne kañ lay set? Bu amee 40 jours. Ñàkk xam. Yooyu yëpp nit di jàpp idda ëmb, xamuñu iddam fu mu yem. Nit di tënj, ñu utal ko ay bunte yoo xam ne fa la war a jaar te lislaam digalu ko. Ba ci tudd bii, ñàkk xam indi na de, indi na loo xamante ni bii macha allah gi léegi lislaam bi ci boppam bàyyi lay nee na jaxasoo na, jax-jaxee na ci ñàkk xam. Nga gis sëy bu ñuy maye fekk sëy ba daganul, loolu lépp ci ñàkk xam, parce que kii war a maye xamul, ñi ñu war a takk xamuñu. Te loolu lépp xoolal danger bi li muy jur. Léegi nag ngaa ngi dund jàkka ja lañ leen maye, sëriñ bee ñaan ñaan macha allah, waaye ci njaaloo ngeen nekk. Loolu garaaw am de. Ba ci ñii nga xamante ni bii sax ci fi góor jigéen ñiy sëy la ñuy sëy ak seen soxna, yooyu yëpp ci ñàkk xam la. Ak li jigéen di wax naan sama borom kër moom lu ko neex rek neex na, loolu lépp ci ñàkk xam la. Soo duggoon ci buntu xam-xam di nga xam ne lu neex sa borom kër rek war na laa neex. Dafa waxoon ni gis nañ fi jigéen joo xam ne Yàlla ne ko muurul, borom këram ne ko mureekul, mu posé question, ñu ne lan lay tontu, ndax day déglu borom këram wala ndax day déglu? Booy déglu bay boo sëy bi tas. Su dee am nga xam-xam doo déglu sa borom kër, Yàlla ngay déglu. Ndax bés dina ñëw sa borom kër laxas dugal ci kan dellu kër ga bàyyi la ak Yàlla.
Nga gis fi ñoo xamante ni bii tey ñu ngi sol col gu bon naan su ma ko defulee, ñàkk xam la. Wallahi boo xamoon, wallahi azim, bu doon am nga xam-xam bañ la koy teel a wax, da nga ca teel a góorgóor. Waaye nag macha allah, comme ni ko Cheikh Yaaba waxee, fi mu ne nii li nekk ci jamono ñaar yi baaxul, ndax bu baaxul jamono du baax, te mooy julli ak sëy. Wallahi azim, bari na fi ñoo xamante ni bii waruñoo taxaw sax ci kanam di jiite kenn, ndax dañ cee xamul dara. Ndax koo xam ne yaa ngi jiite, xamoo xabla salaam, xamoo baada salaam, mais waroo jiite kenn, parce que jiite nit ba pare julli gi yàqu mënoo kaa réparer. Loolu yéemewul. Waaye yow miy julli si itam léeg-léeg nga ñëw fekk julli gi am fu mu toll, xamoo noo ciy dugge. Waaye sax yaa bu kon kay waroon ngaa uti xam-xam. Bari na fi de ñoo xam ne xamuñu julli, suñ fi ñëwee ba fekk ñuy julli xamuñu ban instant la ñu bokk si julli gi, xamuñu bu imaam yàqee ñoom nu ñuy def, xamuñu ñoom bu imaam yàqul ñoom ñoo yàq nu ñuy def. Même bari xam-xam bi sax dem na ba sikkar yi ñuy sikkar ni dangay gis kuy sikkar di wax baat yoo xamante ne wóor ni kii xamul li parce que jàngu ko. Gaal gaa nga bënne gii rek, bënne bii rek, ay yu kenn xamul, yooyu yëpp ñàkk xam la, parce que xamuloo. Ñun dañ doon dem di jàngi sikkar de, wallaahi xeebuñu ko de. Man baati olof yi may firi di tuuri di jël baati ay di ko firi ci olof, bu leen defee dama toog, dama doon dem di ko jàngi. Wallaahi azim, bari waa na yuñ fiy wax nii, man dama demoon toog di ko jàng, samay kilifa yi di ko jàng. Dégg ngeen maam jiin saa yu waxee ne sama maître maam Xëri Thiaw, maam Xëri Thiaw jooy naka ba ni mu génne àddina. Léeg-léeg bu ñu sikkare mu ne alaay mag ñoo xamuñu ko noonu. Te loolu lépp kenn du ko xeeb, xam-xam kenn du ko xeeb. Xam nga koo xamante ni bii sa sëy baaxul, yaa ngi ci njaaloo, mais waroon na nga dem nga jàngi xam-xam, nga xam waree fi am ne moo xam moo am ci sëy. Bala suñu borom ne bul jege njaaloo, demal nga jàngi loolu lan mooy jege njaaloo. Lii ngeen tudde flirte, ñëw seeti sa waay nga xam ne sëyu leen sax, mais yéen a ngi fo. Fo googu ngeen di fo, suñu borom ne bul jege, parce que jege nga njaaloo. Loolu ku ko xool, góoru jigéen bu ñu demee ba tëdd ci benn lal, bokk benn lal di fo di wëndeeloo lu ne ñu nekk ci, xam nga ne ñii jege nañ njaaloo. Suñu borom ne bu ko jege, xam nga lu tax jege googu koy jege mën na laa dugal si njaaloo, ndaw si araam la. Ndax ñu bari defe nañ jigéen bu ëmbulee rek sëy ba dagan na. Jigéen mën nga tëdd ak moom benn yoon, boo tëddaatee ak moom ñaari yoon nag araam na, donte ëmbul. Jigéen mën na dem seeti ki nga xamante ne bii mooy waayam, ñoom ñaar ñu sumee ko ba set, mais sëyunu di fo, seeni cër bu laalantee nii dañu war a sangu set. Sëyunu de, mais cër yi laalante nañ dañoo war a sangu ci set. Te ñu bari xamuñu ko. Am na ñoo xam ne am nañu soxna, dañuy nekk ak seen soxna flirté noonu macha allah, mais dañu wax loolu lépp, ma ne xam-xam moo ko lal. Cheikh Yaaba jërëjëf, Baye Sane jërëjëf, Abdou jërëjëf, parce que itam lii daf ci baax. Du dañuy wax lépp, dañuy bàyyi ñuy wax lii, ñiy wax lii, ñuy wax lii. Ñun liñ la ci mën a apporter ñu apporter la, dolli la ko ci. Waaye lan moo tax jéndu amul xam-xam? Lan moo tax Mbay Saar amul xam-xam? Lan moo tax man awma xam-xam? Ba yeboo ngiy xëy soo ba ngoon di jàng ci Cheikh Yaaba, masala mu dugg ko fii jaar nii, nga naan man bindal ma kiis, man nangam ak nangam. Dafa am ku ñuy wax Imam Shafi, nga xam ne ngir ñuy l'islam bi am na fi ab cër, ndax yu bari bind na ko nit ñi di ko jëfandikoo. Ba muy dem di jàngi, lu mu jàng du ko mokkal. Mu dem ci maître am, shakawtu ilaa wukay in, mu ne suu a xifzi. Ma dem jàmbat sama maître ne ko man daal vraiment manumaa mokkal daal. Moom Imam Shafi fa arshidani ila tarkil maasi. Xam nga lu mu wax? Dafa ne ko bàyyil mooy. Mu ne ko tax? Mu ne ko fa innal ilma nuuru te wa nuuru laay laa yu'taa li aasi. Ndax xam-xam leer la, te Yàlla leeram googu du ko jox mooy kat. Gaa yi léeg-léeg ñu góorgóorlu de, gàddu seen kaye dem ñu bind, mu jugg fii jaar fii, demaan mën a soxla oustaz bindal ma kiis, bindal. Déedéet, boo bëggee xam-xam bi kii, xam-xam leer la, te leer ak Yàlla du ko jox mooy kat. Imam Shafi daf ko daal, mu ne shakawtu ila wukay in suu a xibsi fa arshidani ila tarkil maasi. Kon nag mën nga dem di jàngi, yëgaloo ni jigéen buy dem di jàngi sax ci Baye Alsaan wala ci Seex Yaaba, waaye su jàngee ba pare dal di sol col gu bon mooy na xam-xamam mën naa bañ a dugg.
Parce que mooy bu defee ne mooy njaaloo rek wala nangam ak nangam de, Yàlla ne la muurul, nga muuree ko, yaa ngi mooy. Léeg-léeg ñu naax ci kër gi laa nekk, léeg-léeg ci mbedd mi, non tey du daayira, tey du nangam ak nangam. Yooyu yëpp nee na daal kuy mooy Yàlla moom dara mënta dugg. Te am na ñoo xam ne fii may wax ak yow lu ëpp 70 téere mu ngi seen dënn. 70 téere laa la téere. Wallahi am na ñoo xam ne bismillahi rahmaani rahim bi sax duñu jàngal leen. Am na yoo xam ne dafa tuut, dafa yomba nii, dafa yomb mais mënuñu ko sax. Xam nga lu tax? Dafa am loo xamante ni bi julli àndul ak sangi xaj. Yu bari nit a nga koy def, mais lu tax mu koy def ñàkk xam. Même boo jëloon ab xaj nii yar ko sa kër nii, nga yar ko sa kër nii rek da nga am plaisir comme li xew yar xaj nii, yëguloo ni chaque jour ci sa yiw dinañ ci lu toy ni jabalu óor. Xam-xam waaye xamoo ko. Bés bu Yàlla sàkk, bés bu Yàlla sàkk la wax, lu toy lu ëpp montagne xëng gi gën ko tibb ci sa yiw, yar xaj rek. Te gis naa fi mbedd yi léegi ku yor gàddu ab xaj jiitu nangam ak nangam ni nangam. Donc loolu lépp li ko indi mooy ñàkk xam. Te dañu waxoon ni di leen sàkku xam-xam ndax loo xam ne moo gën julli, moo gën or, moo gën natt asaka. Am na ñoo xamante ni bii boo leen laajoon ci faratay koor xamuñu ci dara. Te nag fu ñu ci est-ce que judul jeex comme ni mu ko waxee toujours ma wax ko, Cheikh Yaabaa ngi fi, Baye Alsaan a ngi fi, gaa yaa ngi fi, ku xamul ku bëggul xam ci yow la. Te bala ngay xam ni xam-xam bi am na njariñ, waxuma nag xam-xam yi gaa yi jàng ay dégg arab ak yooyu, non non, ndax langue la rek. Dangay gis ku làkk arab ni lu waaye boroom xam-xam la, kon ki làkk français nag boroom xam-xam la, ki làkk anglais boroom xam-xam la, parce que langue la. Mais lan mooy xam-xam? Parce que mbir mi dafa laaj xam. Gis nga xam léeg-léeg nga téye benn mbir nga seex ko rek xam mooy la. Xam-xam dina dem ba egg niveau boobu. Te xam-xam dafa am foo xamante ne boo fa xësee ba dugg am na fu mu lay yóbbu. Ci li mu wax ni arifuni xabla an ta'buduni, ndax léeg-léeg nga gis gaa yi daan nañ ci wéeru sax ñu tudd ay Yàlla Yàlla naan noo Yàlla moo wax ni xam ne ne bala ngeen may jaamu. Waxul ne gis leen ma, xam leen ma la wax. Arifuni, xam ma. Ñu ne boo bëggee xam Yàlla nan la, mu ne nga xam ni Yàlla, moo tax jërëjëf, nga xam ni Yàlla moom axat la, samat la, lam yalit walam yulad. Waaye su fekkee yaa ngi jaamu si Yàlla te naan au nom du Père, du Fils ak yooyu yooyu, kon yow am de. Kooku xamul Yàlla. Segam gën ji mbind di ko werante, kon koo xamante ne bi doo dara kaa werante. Moo tax xale yi bàyyi leen xel. Cheikh Yaab waxtaan na lu am solo démb, Baye Alsaan waxtaan na leen lu am solo tey, Cheikh Yaab wax na leen lu am solo. Bu leen ko tayal de. Déggoo ma ne nag ay sëy ngi fi yoo xamante ni man waxtaan naa ci sëy ab doo ngi nii ay meer ne ma sëñ bi ñun suñuy sëy baaxul ndax lii nga wax. Ma leen waxuma ko, Yàllaa ko wax. Góor ñi dinaay faral di wax ni képp koo xam ne dem nga ba bëgg a takk jigéen joo xamante ni masoon na am jëkkër, bala nga koy kii laaj ko nan la sëy bi tase. Ay maxtaar laaj ko ko de, ndax léeg-léeg fase bi daa am de. Te bu dee fase bi daa am na, sëy boobu ko ku ko takk bay boo mu jàpp idda 20 ans, 30 ans, 50 ans, bu ko jàppee idda bay boo nga xam ne buñ ko mayee jabari jàmbur lañ maye. Léegi ñaata jabari jàmbur lañ maye ci réew mi? Te loolu lépp ñàkk a xam ak indi, ñàkk a xam moo indi loolu. Ñun julli na nit jiite xamul xabla salaam, xamul baada salaam, julli googu bañ pare ña fa nekk ñëpp seen julli yàqu na. Mais erreur bi moo li ci yéewu mooy moom xamul de, mais ñi ci toppaat baa muy julli seen julli parce que xamuñu ndax julli gi yàqu na wala yàquwul. Ñàkk xam la. Man xam naa ne julli gi yàqu na, ma damaa dem julli jiwaat parce que dem naa ba góorgóorlu, Yàlla suturaal ma, ma xam ne julli gi yàqu na. Jigéen Bari waa na jigéen ju jullee lu yem fii amul julli, toujours ñu wax ko. Ndax boo demee ci surutu salaat dañ laa wax ne la da ngay suturaal say awra, ñu ne fan la, ñu ne na yem fii, fii ak xar kanam. Demal fii da ngay gis jigéen joo xamante ni bii la muy jullee lépp a ngi ci biti. Jigéen du jullee lu seere, jigéen du jullee lu yaraax. Te boo demee fii léeg-léeg da ngay yéemu ci Yàlla, nga gis ku langal ba fii ci ginnaaw. Loolu lépp ñàkk xam la, parce que ki toog war la kaa wax xamu ko. Nga gis ni danger bi nekk ci karawam moom bi mu moom warul feeñ masama ak leneen. Am de nga gis ñoo xam ne bu ñuy julli dangay gis weey ñii, bu ñuy julli nga gis émail yi ñii, te amuñu julli. Bay boo ngay doomu yonent bi amoo julli, mais loolu lépp yaa ngi ko am ci ñàkk xam. Te ki nga xam ne moom nga nekk mag mi sangu. Jaajëf. Ni mu ko waxee Maam Bamba wax ko, moo kenn ku ci gis laa bañ laa gis man wax nañ leen jot.